Rabbi. Ayca mbokk yi, mi ngi noonu. Suba incha Allahu rabbi, Assane Ndiaye moo organisé diggante xale bi nga xamante mooy Mama Lamine numéro 2 ak Ibo bu Kër Mbay Fall, armée bu Rock Énergie ak ki nga xam ne mooy Yille Baba bu Lamsar, mais également yan bu diis bu école de lutte Balla Gaye ak ki nga xamante mooy armée bu Newraan. Bari na yeneen combat yoo xamante bi nii dina ci am suba incha Allahu rabbi, si dimanche bi muy tëj saison am. Waaye mbokk yi, billet yi 3000 la kaw ba suuf, rouge bi muy 16 yi 5000 francs la. Kon yaakaar naa ne ñaari billet la, ñaari façon billet la, 5000, 3000, fu waaye toog ci stade bi tànn sa bu la neex la. 21e édition drapeau Aïda Mbodj, yaakaar naa ne loolu c'est loin, lu gudd la, lu yàgg la. Loolu nag Assane Ndiaye njiital Bawol Production moo ko def. Ñu ko ci ñaanalaat jàmm bu baax a baax. Suba suñu borom suturaal ko, mu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, am ci réussite totale. Gis nañ ne toos nag moom côté boobu la dëkkee, mi ngi liggéeyee TFM, mais mi ngi également mi ngi jàppale Mama Lamine numéro 2 ci promotion, mi ngi koy jàppale ci image, mi ngi koy jàppale ci lu mu am. Gis nañ ne ku ci mel ni Ladzo ak Bamba, sama ñaari copains yi, ñi ngi dëkkee côté Kër Mbay Fall Sam. Loolu mooy mbir mi. Mais gis nga leen ni ñu toppee ci ginnaaw Ibo di ko jàppale bu baax a baax. Lambaloog Ibo, Mama Lamine numéro 2, xam nga leen ñoom ñaar ñëpp.
Ah, ba si de góor a koy bay moom. Kanje jigéen. Ibo bu Kër Mbay Fall daa luqeeku. Mama Lamine nag làmb ko bëgg. Mama Lamine làmb ko bëgg. Mama Lamine neexul ba neexul. Li mu dégg muñal, ku ko dégg muñal dootoo bëri. Am déet. Mais ba léegi bu futteekoo doo ko xeeb. Musul arrièreel góor. Daanoom yii si jamono yii la. Mais Mama Lamine bi mu luqeeku kooko booleel du nelaw. Bi mu luqeeku kooko booleel du nelaw. Mais daa am ñoo xamante ni ay problème moo leen di yàqal seen bëre. Mais mi ngi deñ. Parce que Mama Lamine saa yu ñëwee mi ngi repère bi a ngi deñ. Waaw, Mama Lamine numéro 2 ak bu 1 ba nag bokkul. Bu 1 ba bëri repère. Mais bu 1 bee Mama Lamine yëpp a saf. Mama Lamine ya sa jaxaay nag. Mama gis nga mbër mu fi baax bëri tur, benn mbër rek fi dul ami tur. Mais mbër mu fi nar a baax bëri turandoo. Décortiqueur boo fi gis amul turandoo yi ma am. Ah, ay làmbaloog ba Thiès. Ba fi déggee beneen décortiqueur bu am tur ma may la loo bëgg. Mais alors bu leen fàtte booba, làmbaloog ba Thiès ba fépp, làmbaloog ba yëmbal, làmbaloog mbër yi te bokkut ak làmbaloog waxkat yi. Te yeneen dina ñëw dara jëy alxuraan. Bu leen fàtte loolu.
Macha Allah, léegi nan nga gisee combat boobu ñoom ñaar?
Xoolal moo da anta, dama lay bëgg a xamal ne la lamb ji rek la naa ko ba mu ne cocc, ku si juum daanu. Ko combat boobu ku ko teel a constaté gisoo leen juum nga. Mama Lamine de ak ke ak Ibo bu Kër Mbay Fall boo doon fëgëri amul ku mu nekkul sa fëgëri. Ibo bu Kër Mbay Fall, ndax Ibo bu Kër Mbay Fall or la. Mais Mama Lamine lu mu ronu moo ko moom. Mama Lamine bu tegee bëreem si bëre day gaaw a am, mais Mama Lamine lu bëri xeex a ko koy ñàkkaloo, ndax Mama Lamine dafa bëgg force frappe, te ndaama saa yu defee bu defee force frappe bu dalul rek fañ lay àgg day sori. Te Mama Lamine dafa bëgg ku ko yegg si ndigg, te loolu baaxul si njool, du la yegg ndigg. Loolu ba mu ko dalee fatt ba léegi day daan. Mais combat bu Mama Lamine bëgg gañe ko, parce que daa mën a bëre. Te seetlu ko si saa yu daanoo bu ñëwaatee day jëlaat bi moom. Kon bu ko jàppee si noonu mën naa fil Mama Lamine mi Ibo. Te Ibo ku ko daan nag say million taxaw na. Ibo nag Kër Mbay Fall gépp war a génnaat comme ni Tons def. Tons mi ngay wax, xam nga ma ngay fecc, ma ngi say def lépp. Te Tons ko ko gis xam ne animé la. Waaw, nit loolu nga koy jariñ, nit ki li ngay doon moom nga koy dimbalee. Tey mbër dina bëre fii wax laa koy dimbalee wala sama poos. Tey mbër ma contact la koy dimbalee, sëriñ ba lu mu koy dimbalee du miskit. Tey nit ku si ne noonu lañ ko war a jàppee ba si ouvrier. Ouvrier même bu doon da nga koy dimbali sax, xoolal la mu bëgg nga dimbali ko si. Buñ ko dee def léegi Sénégal dox. Te booy entraîné leen, lamb amul foo de. Teg seen mbir si yoon, bàyyi violence bi. Ku ko si def da nga am sponsor. Gaa yaa ngi toog di xool. Am na ñu bëri xool wéq benn affaire moo leen xañ ay sponsor. Booy bañ leen loolu. Defar image bi nekk noble mel ni Tyson. Wax koy bàyyi. Ku ko si def xoolal booy jo Jóob doomi na gën a continuer parole. Léegi ngeen gis si moom bënis. Tey am na mbër yoo xamante ni amoon nañ ay sponsor, lu tuutee leen ko xaj. Te nit ku si ne war na see jàng. Te loolu boo ko xamul yow mbër mi mën ngay ñëwee sa fëggu ba laal dara rek mu yàqal la. Te tamit promoteur bi balaa neex dëgg muy bëgg ngay communiquer Di farce, di tooñ te doo gaañ. Da lay tëggal làmb chaque jour parce que de xoolal Siteu. Siteu grand yëpp moo si dàq wut combat à part Zos. Buy génne na la yee ñu taxaw. Waaw, parce que déranger la te daa neex. Nit boo neexul loo fi wone.
Macha Allah.
Nit da ngay jéem a xoromu, affaire bi du xeex rek.
Macha Allah.
Waaw kay bàyyi man.
Macha Allah, ñu dellu si waat ci sujet bi muy combat boobu ñoom ñaar, lan moo ciy fort yi, avantage yi ak désavantage yi? Mama Lamine droite lay jiital, Ibo gauche lay jiital.
Non, loolu xeex am na fa. Buñ toppee xeex bi kaaw am. Ku njëkk a bëre gañe, ku si njëkk a ron sa morom mën ngaa jël. Ibo bu Kër Mbay Fall nag génn si bëre yomb na ko. Ndax fu ko bëre, waaw, fu ko bëre fekk gis naa ko mu génn si. Mais du kii. Waaw. Mama daa suul tànk yi temps yi si mbeex mi. Keroog ba ma rombee ñëw CNG di def signature, ma gis loos bi laa xam ne mama am na doole. Mais walaaxi mu anta tareje arxuraan, ku si njëkk a bëre gañe.
Ku ci njëkk a bëre ci ñoom ñaar.
Ku si njëkk a bëre gañe ak sa morom du la pardonné. Ponkal xajul si yel. Lamb da nekk naxante, mais naxante boo xamante ni dafa laaj, parce que kon gis nga communication bi nu mu tuddee de, chroniqueur yi daa bari de. Mais bu lamb jàllee ñëpp man la ñuy xaar. Wallaahi booy bu si nelaw naa la dóori ku ba nga defe ne lamb de daa dof. Xam nga ñoom jàppe ma sax si nooskat yi fuuy lañ ma jàppe. Nangu naa. Waaye wallaahi ku ma seet si xam ne ndaanaan piira ngi. Ndaanaan nag bala nga koo yeb seeti ko wala nga gis ku ko xam. Yàgg si mbër taxul nga jariñu sax. Mbër bu amee xaas borom xaas lay àndal. Mais billaa wallaay bu doon ku yàgg si làmb ami béjjët bu may ñëw yéen ñëppay puus. Waa koy bàyyi.
Ok, combat bi nan nga ko gisee? Gis nga ne ñoom ñaar war nañu mën a bëree ba mi-temps, war na mën a dem ardo, war na mën a gudd, war na mën a gaaw.
Suba moom yàllaa ko xam de. De nekkuma si yooyu de.
Non, waxee ma.
Waaw, maanaam luy jëm ba mi-temps ak dixième mi-temps bu sa amee damay bett. Mais ku njëkk a bëre daat loolu, xoolal ku njëkk a bëre.
Ok, kon ñu génn foofu comme bëggoo cee yaatal.
Ni nee naa la su ma ko costal bëre bi mu yàgg. Parce que ñoom xam nañ ne loolooy bëre bi. Tey bi ma njëkkee commencé noonu di ko décortiquer, da ngay gis bëre bi ni muy yàgge, da ngay mel ne ñu ne làmb li kii wax la bëre. Nekkuma si loolu, nañ jël. Hop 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 hop, laaj ma mbër mi rek ma wax la qualité am, waaye saa yu daanoo mën a ko lee ko rey.
Ok, am na solo. Léegi par rapport ak promoteur bi nga xamante bi nii mooy Assane Ndiaye, mooy tëj saison am, lan nga ma mën a wax si moom également?
Assane Ndiaye bawol bawol ak miin booy wallaay ñàkk xaalis. Ñaa bis bu amee sponsor ngeen xam ne ak miin booy. Assane Ndiaye xëccoowul dara, xam nga fu ma ko jàppe ba emploi am liggéeyee ba yàlla def mu def si moto damm. Assane Ndiaye daa ñëw taxawu ko toog sa wetam. Naar faal Assane, loolu mooy nit. Nit bu say liggéey loo nit ba mu am problème da nga koy taxaw. Yow promoteur nga nag, waaye xëccoo wa dara de, xam nga sa place de. Waaw, toq toq nag moo gën yureet këmm. Fas course nag mën naa xëy ne bëxër ñett, waaye saa yu ko fas rombee na ko kon yéene te xam ne mën na koo rombi waat. Fekk course bi jeexul, Assane dàqal fas wi. Waaye mais di ko ren doo ko jël de. Loolu moom bee ba nga sóoraale ko. Ma maire promoteur yow dee ma si génn nag. Oh mu anta yow daa mel nag may yebal si biir nag léegi léegi nag. Yow mi tamit ah gars yi wax leen man ma juum moom mu may considère chaque jour bu ma juumee moom laay laaj. Waaw kay baa nee ma promoteur rek ma continuer mbaxal mi loolu.
Macha Allah, am na solo. Lambaloog lan ngay wax ci suñu sponsor bi nga xamante bi nii mooy Tap Tap Send?
Avant sponsor bi, Serigne ñëw na. Tiwaawan gi nag foo si ne.
Gàmmu gi.
Anta ñeme woo loolu. Waaye ñeme woo loolu, waaye yow man ma deena lépp lay wax da nga koy takk ñëwal ma si gàmm gi. Waaye mu anta ñëwal, waaye yow man anta.
Fàtte mag borom gàmmu gi.
Yow antampa ay waay nabi kuy fàtte Muhammad Rasulaay wëpp pap Modou Anta tuuba loolu. Waaw kay bàyyi da nga ko naan dama kaa fàtte dugal si émission bi. Waaye nabi ay waay luñ waaye jàpp nabi gën.
Looy waaje gàmmu gi ak foo toll?
Sëñ Modou wàcc naa géew. Gars yi bippe naa leen benn nag ñëwagum na.
Mais bala ñoo ñëw ci sëñ Modou tamit, sa doom, non, sa doom nday mbay guy gi fan yi dégg nga ko.
Mu daanta moi et moi loolu booy wax moi et moi.
Moi au moins.
Am na mbër moo xamante ne ñëpp ñibbi mu ne du ñibbi.
Moi au moins.
Waaw, moi au moins.
Waaw.
Am na mbër moo xamante ni barke maam Serap lañ ko wax mu ruux.
Moi au moins.
Lii rek barke maam Serap dama lay daal ay way sama loolu rek bu la duyul moom.
Dara dootu la day. Maa ngi ñëw de.
Moi au moins.
Moi moins.
Am na mbër moo xam ne dañ na koy.
Dañ na ko yaa. Mu àgg fële. Moi moyen laa toll de. Moi moyen. Am na ko dem ba màggal ga gaan gone yi génn, gone yi càng yi génn, yëpp génn, nag wi ne si biir. Mu ne moo yor buumu kanam gi. Barke Seydina Muhammad, gàmmu Tiwaawan bis boo ñëwee ba laal sama buum dama lay lekk yow. Yow xam nga ne du ma la dénk buumu nag de. Xoolal sa waay daa yolomal buum gi rek, sa waay bàyyi fa buum nga bu yàgg, nee na day téye nag. Xoolal, gis nga de, li gën a neex si nit mooy ngay cuq koo xëy da nga kaa namm. Moom damaa namm moom. Ah, xam nga ko waaye yow. Mbay métier. Tuddeetuma ko mbay lee de, mbay métier. Mbay kaat apiré dara jëy Muhammad Rasulaay.
Mbay lan?
Daanu mel ni yaa daan. Toog si rajo yi.
Ah, mbay quatre appuis la.
Mbay kaat appi laa ko tudde de.
Waaw, parce que nag def na quatre appuis moog Zarko, def quatre appuis moog Moussa Ndoye, def quatre appuis moog Ñang Ba.
Rasulaay yi ma ko saa yëpp dégg, jël naa coupe bi wala jëluma coupe bi. Si mbay rek war ngeen ma see jox victoire. Fii la ne xaas, ma ne ko bu daanee ñang baala ma bàyyi lu may def. Dem leen xool vaar. Muy wax ma ne ko ñemewul ku. Xaas mi na lay mu mel ne bool yoo tegale mel ne yow façon bëree ya daa am. Xoolal mbët moo dàq, moo gën a yomba dàq. Waaye bu boobi duggee de nee na raw na wala rawul. Waxal. Mbay, mbay bëri mbëtt nga yor de. Wax dëgg yàlla doxinu mbëtt ngay dox de. Gone yi doxeetuñ noonu de. Walaaxi lu ma wax nga tontu ma nag, waaye yow sama boy.
Tey la tey yaa ngi bippe de.
Moo bippe naa ko am crédit. Waaye lu mu amee crédit tontu. Mbay ba may góob góoboo, ba may bay baleyoo, ba may ballar ñi ballar ñi woo, ba may ruuj ruujoo, ba may tex texoo, ba may falang falangoo. Ay mbay, mbay li ma la rawee daa bëri de. Mbay bi may takk soxna takkoo. Mbay ku ma xam Géejawaay du ma yeb. Ku ma xamul moo may yeb. Mais bis boo ko waxee ba gis ku ma xam mu wax la kan mooy làmb. Mbay maa la dàqal liggéey aller retour. Waaye jéey ay ba may fayal café. Mbay bu ma xoolee si jéey rek baal la.
Ak Abdou Sène.
Xoolee si bawal giñ bokk rek baal la. Mbay ñaari mool la tegale seen dëkk yee waay. Ñëw toog ku ne xaas mu ne ko man tabax naa dëkk ba de. Mu daan ta tabaxoo. Waxal.
Man damaa sàkket. Sàkket laa def, sàkket.
Waaw, yaa ngi si sàkket wi di ko rafetal wala rafetaloo? Waaw, tabaxam la gis. Mbay saaga yàkkamtee xeex la. Mbay gone saa yu la ne nañ sànnante xeer, xeer aga sa poos ba. Mbay bul jaay tabax ndax kër gi nga dendal si bawal daa tabax. Barke Muhammad Rasulaay. Te nag mbër mu mu waxal xaas mi na lay ne ko yow Ndakaaru amoo fii titre foncier. Mbay samay maam ay tool la am Ndakaaru, sóoraale ko nag. Boo déggee tool baay bi daan laajte ko. Wop pop pop, mbay li ma yor si Ndakaaru yëpp amul ku si luwe. Mbay, mbay bete bete laa de. Tund woo dem sama maam moom ko moo fa ëppalee tool. Demal Tayba. Wala nga dem tund Bawal nga laajte kër Maamul Ngóone. Nga laaj kan mooy Ngóone. Wop pop pop, mbay ay dorobee ma jur. Baal naa la nag parce que li tax ma baal la mooy jéey. Jéey woo naa la si gàmm gi. Très jéey Mouhamad Rasa moo ma fekkoon aéroport ñu jàpp ma si café. Man naan café laajte ñu ne café 2500, ma ne ko wadda mi ren ku la af daa. Papa yi mbay guy gi mii moo ma fayaloon. Kon mbay guy gi lu ma wax dama koy baal. Mais mbay ren am naa nag. Billaay borom guy gi ñëw na. Borom guy gi mooy sama sëriñ bi si kër Njaay loo. Baax lool tabe. Tere jëy Muhammad Rasulullah bi ma yee si lal. Dama naaw fëgg ami na ko ami jugal mbaam mi deena mu ne ah, mu ne ma sëñ Modou jox na ma nag. Sëñ As Ndaw borom ndikkumaan sama papa ja. Tere jëy alxuraan. Damaa bëgg bu ma julee tusbaar ba pare maag gone yi ñu ànd seeti Baay As Ndaw borom ndikkumaan. Maa ngi ñëw. Baay As sama nag wa moo ma ne woon bul xuloo baal ba déwén nga bippe. Baay As yàlla.
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah.
Ñëpp nee nañ damay ma ne la Alaaji Malick lañ ma tuddee gàmm gi dama see mu anta tegal micro bi. Hop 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 bul romb. Man sama turandoo moo xewle. Ma la kon sama turandoo mooy woote gàmmu. Man ku ma xam-xam ne Alaaji Malick laa tudd. Yéen dañ lay wax seen turandoo ngi mu xotti leen événement. Événement bu jot ki may àndal day turandoom da koy xotti, damay jàdd jooy ba doyal. Tey sama turandoo xewle ñu may def ñu naan da ngay ñaan bu yoboo damay ñaan. Waaye ñooy kan? Waaye xoolal ña ngay ñaan. Baye As Ndaw woo naa la, sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba xayre baax si man. Aéroport bu may dem moo may yóbbu séeri jaar ak bana ak kan sëñ As ke sëñ Saliou Ndiir su murit bi. Sama nag benn murit ma ko njëkk a jox, fii laa leen waxoon émission daaw. Buñ ma joxul murit dina ma jox nag. Sëñ Modou lu mu doon du taalibi sëñ Touba. Waxal sëñ Modou lu mu doon du taalibi sëñ Touba. Sëñ Modou bu jëlee nag jox ko Alaaji Malick wàcc na wala wàccul?
Man tamit bu ma jëlee nag bi rey ko si gàmm gi, wàcc naa wala wàccu ma? Mbaxali nag koo dégg muy siicu Tiwaawan, maa ko laale mbaxal. Koo dégg nga romb mu naa maa ko laali mbaxal sa poobar ba. Woo naa gaa yëpp, raay ba laay dal. Mu anta mi daa mel ne dégguma. Man gàmm gi sama kii laa si teg comme ni si nit ñi tege. Ñaan naa Yàlla chaque année. Waaw kay, non, yow sama doomu ndey nga déglu rek ma wax ak ñoom. Ñaan naa Yàlla chaque année képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Muhammad Rasulaay rek nga def ci sa doole ba xam di nga ko réccu. Ñëw leen ñu baax nga naan ma bul laa nag bul ñaan, damay ñaan. Yaay kan yow? Mais alors ba xam di nga ni bañ ñaan, waaye xoolal ka may ñaan yow. Waaw kay bàyyi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, am na solo. Alaaji, looy wax ci suñu sponsor bii di Tap Tap Send?
Yee, Tap Tap Send, ñëw leen ma live boog. Waaw, ñëw leen, yéen a ma fi téye nag. Mais ñàkk koo xam moom Tap Tap Send wóorul. Dama bëgg ci gàmm gi ni ko gis nii sama côté di live. Waaw koy bàyyi, loolu soxla naa ko trop. Tap Tap Send soxla naa ko de. Waaw koy bàyyi. Te nag sama gars yi, dimbali leen ma ngir Yàlla rek di ma laalal Tap Tap Send bi. Xoolal taay ni ma leere. Ana sama musuwaar sax. Ëpp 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 bu yee moo musuwaar. Ëpp ëpp ëpp. Mais gars yi jégalu, loolu lépp Tap Tap Send a ko waral. Tardé lu ñu dinañu dimbali, di ñu yokk expérience, yóbbante xaalis. Léegi kenn jooyatu ko. Ku la ko yóbbante Europe du fay. Loolu yu neexul. Foo ko mënti jëlee, muy Tigo, muy Orange, muy lépp, mën nga ko faa jëlee.
Wave, Orange Money, Wizall Money, Wave, Orange Money, Wizall Money.
Code promo mooy lamb 12. Ay waay, ku laal lamb 12 mën nga laalal. Boo laalee keneen laala loo ma. Maa ngi Modou Anta ñoo moom lamb 12. Ñun la ko Yàlla baaxeel. Ñu nekk si équipe bu am solo nag, bu am ngor, bu am ngor, équipe bu am ngor. Ci koor gi liñ def si teraanga si dëkk bi, ku ne xam Tap Tap Send. Xaadim Njaay xam na si dara. Ah, limal ma Ousmane Diop xam na si dara.
Daara yi.
Daara yi alxuraan yi xam nañ Tap Tap Send. Tap Tap Send ñàkk koo xam wóorut, ndax moom liggéeyul si ay tamaate loqatee ki ay yii. Moom xaalis lay liggéeyee rek, jël dugal sa poos. Ay waay, lii neexul.
Macha Allah.
Bu ko kenn wax kenn. Waaw, ñëpp déggandoo ko.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Di nuyu également waa Tap Tap Send yëpp, ku ci mel ni Ndeena ak Fama ak Amady King Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Gars yi, Tap Tap Send, yow mi nga xam ne amoo ko, da ngay dem Play Store wala Apple Store, ngay tàppe ko ci sa téléphone. Bu ko defee, bu ñëwee nga installé ko. Boo ko installé, ki nga xamante bi ni moo nekk États-Unis wala moo nekk Espagne wala France wala Canada, fu mu nekk rek ci bitim réew, bu lay envoyé xaalis, di nga ko mën a jote par Wave, di nga ko mën a jote par Orange Money, di nga ko mën a jote par Wizall Money. Te boo juumee aussi tamit, dañ lay delloowaat sa xaalis nu mu gën a gaawee. Application la boo xamante bi ni baax na, wóor na, yemb na te gaaw na. Yaakaar naa ne meilleure application mooy Tap Tap Send. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.
Oh pop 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 Sam. Ay waay Sam, lii la la. Loo la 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 la.
Fu ñu dëkk.
Waa yow ñi ay jinne lay xanaa. Oh pop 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 Sam. Ay waay.